Bismillahi rahmani rahimi. Ku dul Yàlla doo ko mu tànn doo yéeme. Ibna Abdallah ak Aminatu la.
Nekk tey yëpp ñu ngi leen di nuyu, kontaan nañu dellu ci waat ci jàkkaarloo waat ak yéen. Je rappelle, ñu ngi Daaru Muxti ba léegi, kër Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni la ñu nekk. Ki ñu d'accord lool nag, il n'est plus à présenter ci réew mi, Serigne Ahmada mu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, moom la ñu seet si. Presse bi yëpp nag am immense plaisir ñëw fii ngir waxtaan ak moom ci màggal gi, waaye tamit waxtaan ak moom ci kàddu yi nga xam ne taataan nañ ko fi, ku tedd ki Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni yëkkati ko fi. Ku tedd gi, ñu ngi lay nuyu, Serigne Ahmada, ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay teewlu yëpp ci site internet bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi nga xamante ne bi di yéenay taskati xibaar yi fi daje. Xëy na bu ma doon lim micro yëpp sax, xëy na du ma matal.
Est-ce que doo ko lim rek balay sa bu xaw a barkeel?
Waaw.
Sunugal 24.
Sunugal 24.
Univers Info.
Univers Info.
Sénégal 7.
Sénégal 7.
Takko TV.
Takko TV.
Xibaar TV.
Xibaar TV.
Ak Xelcom Production.
Xelcom Production, macha Allah. Kon nag ci barke turu Xelcom Production boobu, yàlla na télé yëpp sut seen i maas.
Amiin barke borom.
Yi fi nekk yëpp rek.
Amiin barke.
Lépp lu ngeen am yéene liggéeyal ko Sénégal ak gën a yaatal xibaar yi rek, yàlla na ànd ak farlu, yàlla na ànd ak discipline, yàlla na ànd ak constance. Di leen ñaanal yéen it fan wu gudd te wér, ndax nag màggal gi xat na, kër yi bari na, bu leen neexoon dem fu leen neex, donte nag yéen a ngi def seen liggéey, macha Allah, ci ni mu gën a rafete, waaye ngeen bàyyi lépp ñëw ci suñu jëmm ju xeebu ji fii ci ëttub Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, fii ci kër Seydina Ousmane. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah. Balay sa ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu tamit di la ziar bu baax, bég nañ lool ci ñëw fi tey seet si la. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy ñi ko ñëpp taataane ci réseaux sociaux yi, mooy kaddu yu kawe yi nga xam ni sa wayjuru góor wi Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni yëkkati na ko tey, ñëpp bég ci lool. Kaddu yooyu ndax lu la bett la wala ndax loo xaaroon la? Ndax ci vidéo yi boo koy xool dañuy gis ci yow ak yëg-yëg boo xam ni lu kawe la ci yow.
Dëgg la, waaw, ñun ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax, di yeewu nuyoo sang yëpp ci jëmmam ju tedd jooju. Man saa bu may ñaan buy dox di dem mbaa mu may romb, dama naan ko yàlla nañ fi sax dàkk. Bu saa bu ma koy xelool day reetaan ne ma: "Amadou, da ngaa xër rek." Man ko sax fi dàkk balay sax, man ko yàlla nañ lay, yàlla naa lay liggéeyal ba faatu, nga continuer nekk fi di dimbali jàmm ñi. Loolu laa koy ñaanal saa bu ma koy ñaanal, saa bu ma ko waxee mu ree, te bu ree rek sama xol sedd. Ndax nag du ma taxaw sax naan danoo jaay suñu njureel jënde ko taalibe. Man mënuma laa wax ni ma mel ci moom, lu ma ko yóbbee ak lu ma ko def. Mën naa ne tayuma ko, waaye nag moom moo nu dimbali rek, moo nu nam ma dimbali. Ndax nag ñun ba nu xàmmee ba tey, gis ni muy naf-nafee ci ku tedd ki, musunoo toog ak moom muy wax lenn ci waxi àdduna wala di amuser ak ñun. Bu dee 5 minutes sax lay toog ak yow, ci ku tedd ki lay waxtaan ak yow. Damay nettali benn anecdote. Mas nañ ko yóbbul sax ay sëtam, maanaam suñuy tuutànk tuutànki borom baax, ñeneen ak ñeneen. Ñu taamu woon 25 décembre muy Noël, yóbbul ko sax ay sëtam ngir mu gis leen, ndax amul jot. Teewul sëtam yi sax biñ toogee ci kanamam, jërëjëf Sëriñ Tuubaa la leen doon wax loo, di leen may ay tàngal ak ay chocolat ki weccet. Nga xam ne xoolal lool rek, temps bi muy amusé woo ay sëtam sax, ci ku tedd ki la leen di delloo. Kon boo amee ku mel noonu di jël li nga xamante ne bi nii mooy mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di ko propager un peu partout dans le monde, lu nekk mu koy taxawal di ko samp ngir gën a yaatal liggéeyam ci ku tedd ki. Kon kooku dafa am noo war a àndeek moom. Ni nga war a àndeek moom mooy lan? Wàccee sa bopp, doon Baay Faal, doon taalibe, suufe lool, takk sa ndigg, topp ci ginnaawam. Bu nee droite droite la, bu nee gauche gauche la. Kàddu yi mu wax tey nag, maanaam moom moo ñu bëgg a dimbali rek, waaye nag ñun bu ñu comprendre kàddu yooyu, duñ koo jël di xoggali ko mbaa di ci aji mbagg. Duñ koy def der.
Ak soññu la.
Ak soññu dëgg la ci ñun, soññu gu wér sax, soññu gu kawe. Ndax mu wax adduna bépp di seetaan, site internet yi jël ko tas ko. Kon man donte doomu aadama laa, damay jum, waaye je n'ai plus droit à l'erreur. Man bu ma góorgóorlu woon benn, war naa góorgóorlu 10 mbaa 100, ndax daf maa sas, daf maa sasati sax laay wax tey. Kon nag moom nanu ñaanal gudd fan ak wér rek. Wallahi li mu bëgg, incha Allah, dinañ ko def.
Macha Allah. Daaru ñëpp ñëw wuy si. Bëggoon naa xam histoire màggalu daaru, ndax saa yu jotee jullit yi, même lu réew mi métti métti, bu xaalis amul sax, nit ñi dinañ jaayante ba ñëpp ñëw, te ñëpp dinañ indi addiya. Maam Thierno borom daaru, borom màggal gi, lan la wax ci màggal gi ba barke boobu màggal gi am ko?
Xam nga, macha Allah, Cheikh Ibrahima Faty Ndamal Daaru, ci biir waxtaan bi sax dinaa ci ñëw. Li nga wax naan même bu jamono méttee sax dinaa ci ñëw. Waaye màggal gi, Serigne Modou Awa Balla mi ngi ko njëkk a amal, ñu daan fàttaliku demuk borom Daaru Muxti. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadal moo waxtaan ak Serigne Modou Awa Balla ne ko bis bi kat bu ma sañoon ñu def ko ci ñibbisi ku tedd ki ba mu njëkkee gisee ak borom Daaru Muxti. Maanaam ku tedd ki tukkeem ba mu ñibbisee, giseem bu njëkk ak borom Daaru Muxti moo tombeek 15 ci nisfu Shahbaan. Serigne Cheikh Mouhamadul Fadal wax ko Serigne Modou Awa Balla ne ko màggal Daaru nañ koy indi ci période boobu. Cheikh Mouhamadou Awa Balla jëfe ndigal loolu, moom moo njëkk a doon xalifa borom Daaru Muxti, doon taawam, jëfe ndigal loolu ba tey jusqu'à nos jours, tey di mercredi 8 mars 2023, waaye tamit di 15 ci nisfu Shahbaan, mooy ndigal Cheikh Mouhamadul Fadal joxoon Serigne Modou Awa Balla. Boobu ba tey nag ñu koy dundal ci diggante alquranul karim, diggante xaside ku tedd ki, diggante zikurla ak bernde. Ndax màggalu Tuubaa kat, Serigne Touba moo ne ñu ciy santale, ñu ko ciy santale boroomam. Santale googu ñu ko ciy santale boroomam, màggalu Daaru noonu lañ ciy santale ku tedd ki boromam, di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bam ñu booleeg Cheikh Ibrahima Faty Ndamal Daaru. Kon nag li nga wax sànq, borom Daaru Muxti daf fi nekkoon daan jàngale naka la ñuy liggéeyee, naka doomu aadama boo doonee waxambaane naka ngay amee ay koom, daan soññ nit ñi ci tool yi ne boo doonee góor doon waxambaane da nga war a futtiku, doon nangoo liggéey, di jëfal ku tedd ki nekk ci tool yi bay dundee. Demoon ba nga xamante ni bi ni moom état sax, état dañ daan am problème ci dund, mu leen koy lebal. Buñ nee lebal waxin la rek, waaye ba tey fayuñu. Kon dafa mel ni da leen koo may. Kon nag yow buñ lay tudd di tudd borom Daaru Muxti, waroo yëg naqari jamono, wala boo ko yëgee sax waroo koo tudd, ndax doomu aadama warta jàmbat. Ndax tey boo xëyee ndekki añoo ne dëkk bi tar na, moonte am na koo xamante ni bi nii doomu aadama la ni yow, waaye jaarul ci ndekki. Xëy na benn kaasu ndox la xëy naan rek, sol yërëm génn di wuti lu mu yóbbu këram. Looloo tax saa su nekk moom Cheikh Ahmadou Kara sax daf ñuy tere jàmbat. Donte ay doomu aadama lañ nag, léeg-léeg liñ naan nux nux war-war, waaye nux nux war-war googu li ko waral mooy lim ne bu Sénégal gépp maase woon jiital Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ni ko Yàlla jiitalee yonent bi jiital ko, kon développement Sénégal ci lay gën a gaawee. Ba mu ñuy junj ay pétrole ak jamaa sax, boobu pétrole yii ak gaz yi ñuy dégg boobu xewagul. Kon nag li nga wax sànq ci ni bu jamono xawee tar sax, ñun dañuy takk suñu ndigg nekk ci màggal gi. Borom Daaru Muxti noonu la yore ak njabootam ci jaamu Yàlla ak liggéey. Te jaamu Yàlla ak liggéey boo ci nekkee, lu jamono tar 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 doo ko yëg. Waaw. Ndax foo ko masaan fekk alhamdulilah lay wax. Da nga ñëw ne ko sama tànk dafa damm, mun la alhamdulilah. Sama soxna mucc na, am na doom bu góor, mu ne alhamdulilah. Sama bàjjan faatu na, mu ne alhamdulilah. Boo ko fekkee mu toog, doo xam ban nouvelle la jot, doo xam nouvelle bi mu jot ndax bànneex la wala naqar la, ndax du soppi dara ci tooginam mbaa kanamam.
Ah, loolu de moo waral waa kër.
Bismillahi rahmani rahimi. Ku dul Yàlla doo ko mu tànn doo yéeme. Ibnu Abdallah ak Aminatu.